Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu la sharika lah, wasalaatu wasalaam ala ashraf al anbiyaai wa imaamil mursalin, sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, di nuyu seen Sidi Muxtaar, xalifa général kullu murid, ñu ngi waat ci seen site internet alazhar.com, dellusiwaat seen émission bi di Al Academia. War a fee waxtaane maanaam jamono ak yàqu-yàqu yi ak xëy na crise bi nga xam ne moo fi nekk, muy crise financière ak crise de valeur. Ki leen koy fas yéene amal di seen mbokk, seen xarit Serigne Mor Lo, di yëngu ci wàllu diine. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm àddina ak jàmm àlaxira, sotti jàmm ci réew mi ba mu daj fépp. Mbokk yi, comme niñ ko waxee ci njëlbeen gi, ñu war a waxtaane crise bi nga xam ne moo daj képp jamono, mu tàmbalee ci crise de valeur, muy yàqu-yàqu jamono yi, ak crise bi nga xam ne ñëpp a ngi koy jàmmat ci wàllu finance ak ya ci aju. Ñu xalaat ne suñu Borom subhanahu wa taala dafa bind nit, indi ko ci àddina ngir mu boole ñaar, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Ci kaw jaamu Yàlla googu, mu yónnee ko yonent boo xam ne yonent bi ñëw na xamal ko lan mooy lan la ñu jaamoo Yàlla, xamal ko tamit conséquences yi nga xam ne moom la nit ki dund ci kaw mu ñàkk jëfe li ko Boromam sant subhanahu wa taala. Suñu Borom sàkk suuf si, bi mu ko sàkkee, mu am lu mu ko sàkkee, mu wax ci Alquran lu baree bari ci xamle ne binduma asamaan ak suuf ngir doomu aadama yi nekk ci di fo. Daf ko bind ngir ñu nekk fi di jaamu Yàlla, nekk fi maanaam tabax suuf si, comme ni mu ko waxee. Ndax bi mu ko sàkkee, dafa wax malayka yi ne leen dana wàcc xalifa ci kaw suuf. Malayka yi dañoo taxaw ne ko: ñun kat gis nañ ne ñoo gën a yell ci kaw suuf ngir doomu aadama ay ñaawteefam ak ay yàqu-yàqoom ak ya ca aju. Waaye suñu Borom xamle ne daal ci xekk maam moom doomu aadama la prévoir ngir maanaam suuf si. Bu ñu seetee jamono ji ñu nekk, danañ gis ne nit ñëpp dañoo soxlawoo àddina ci daw di ko ut ci anam bu mu mënti doon, ci wàllu madd, muy wàllu matériel ak anam yu mu mënti doon. Mu mel ne ci kaw ut googu ñu daw di ko ut ak song giñ ko songu, fàttaloo na leen li leen war a jariñ, li leen war a jariñ ëllëg ak maanaam yu mel noonu. Mu mel ne nit ñi, comme ci niñ ko xamee, maanaam lu baree bari ci nit ñi sàmmante wuñoo ci li ñuy ut muy àddina, muy wàllu alal ak ya ci aju, ci anam goo xam ne suñu Borom santaane na ko, muy anam gu lew. Te suñu Borom subhanahu wa taala wax ci Alquran ne: wa ahalla Allahu al bay'a wa harrama riba. Suñu Borom dafa daganal maanaam jaay, daganal maanaam liggéey, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee: talabul xalaali farida, sàkku lu lew moom farata la ci bépp jullit bu góor, moo xam jullit bu jigéen. Maanaam loolu ñu war koo sàmmante bu baax a baax. Waaye ñu gis ne maanaam nit ñi ci kaw maanaam slogan bi am sax mooy xaalis kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti. Nga xam ne dem nañ ba léegi jàpp nañ ne daal nit ki moom maanaam war naa mën a am xaalis te du sonn. Nga xam ne loolu bokk na ci li waral crise bi, ndax ñàkk a liggéey maanaam dana waral jafe-jafe ci wàllu àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis ne: man akala al xalaala ataa Allah ahabba am kariha, wa man akala al xaram asa Allah ahabba am kariha. Lekk lu dagan, képp ku ko def da nga topp Yàlla, moo xam bëgg nga, moo xam bañ nga. Waaye lekk lu xaraam it, képp koo xam ne yaa ngi koy def, da nga mooy Yàlla, moo xam bëgg nga, moo xam bañ. Kon ñu gis ne mooy gi ni mu baree ci ndaw ñi, ni mu baree ci waxambaane yi, ci góor ak jigéen, gis nañ ne li ko gën a posé mooy nit ñi ñàkk a sàmmonteeg lu lew ci anam yu baree bari. Bokk na ci maanaam jël alal nit ci loo xam ne du teyu bakkanam, moo xam sart yi nga ko jëlee. Ndax léegi jamono ji dem nañ ba léegi nouvelle technologie yi tasaaroo na façon tasaaroo boo xam nit ki mën nga koy nax ci wàllu maam yi xew yu bees yi, ci way xarale yi, te du xam ne yaa ngi koy nax ngir lekk alalam. Bokk na ci sàkku ñàkk a sàkku lu leew loolu, lu mel ne carte, danañ ci ñëw ci détails yi incha Allah, wala lu mel ne corruption, nga xam ne dafa fees dell dell ci suñ jamono ji, te loolu lépp dana waral crise bi am nii ñu koy dund. Ndax comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, suñ Borom moom képp koo xam ne bàyyi nga lim la sant, moom dana la wan boppam ba nga xam ne maanaam moom rek moo fi nekk. Ci wàllu maanaam, comme ni ma ko waxee ci nouvelle technologie bees yi, mooy léegi gis nañ ne maanaam ci wàllu yenn agence yi wala yu mel noonu, xëy na duñ tudd sax benn tur, waaye ñu ngi gis ne ñu ngi créer yoo xam ne Dañ ciy lekk alal nit ñi, comme lu mel ne maanaam ñu joxe ay chiffres yoo xam ne dañ naan soo ko dugalee da nga gagné nangam. Ñu gis ne ay nombre de personnes ñoo ciy participer, te ñi ciy participer ñëpp, boo dee xool ña cay gagné kenn lay doon wala ñaar. Imagine loolu ñaata lañ ciy gagné ci alal nit ñi, te loolu ñu ngi lekk alal nit ñi ci loo xam ne nit ñi xamuñ ko. Nga xam ne dañuy jékki-jékki ne léegi chiffre sangam, chiffre sangam, boo ko envoyé nga koy gis ci télévision yi, di ko gis ci rajo yi, tout le monde. Waa ñu wax ne boo ci envoyé da nga gagné tant ak tant. Nit ñi moom ginnaaw léegi nangootuñu liggéey, li ñu xalaat mooy xaalis moom dañ ko war a lijjanti, waaye kenn waru ko am. Ñu baree bari dañ ci occasionné wu, maanaam dem jënd seen crédit di ci wootee. Ala kulli xaal, loolu ñoom ñu ngi ci gagné loo xam ne ñu ngi lekk alal nit ñi ci lu tey bakkan. Kon loolu amin waaw léwul, te loolu lépp suñu Borom subhanahu wa taala bëggu ko. Carte, comme niñ ko waxee, mooy loolu carte daf ciy dugg, ndax buñ ne léegi maanaam lii dañ ciy concours wala dañ ci jongante, ay nit yu baree bari bokk ko, ñu tegal leen ko, maanaam ñi ci participer kenn ci gagné wala ñaar. Kon loolu dugg na ci carte. Suñu Borom waxoon na maanaam ci Alquran, ci biñ laajee Yonent bi sallam wàllu sàngar ak carte, lam ca wax mooy nañ ko moytu: innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam rijzun min amali seytaan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Lu mel ne carte ak naan sàngara ak mariage, yooyu yëpp suñu Borom subhanahu wa taala daf ñu ko tere, ne ñu na ngeen ko moytu, ndax loolu bokk na ci jëfi seytaane. Te gis nañ ko baax a baax. Ñu gis tamit lu mel ne corruption, muy wàllu ger, ni ñu ko gisee ci agence yoo mënti dem, moo xam kayit boo lijjanti la ci bureau yi, moo xam koo war a di digalanteel ca anam boo xam ne sa xàq la. Ñu gis ne faw mu laaj la ci loo xam ne yow loolu da nga ko waroon am ngir sa droit la, ndax citoyen bu nekk am nga droit sa réew nga maanaam lijjanti fa ay dossier wala yu mel noonu. Te gis na ne léegi foo mën a dem ci place yi ñu lijjantee, faaw nga joxe xaalis. Maa nga xam ne sax jël nañ benn tur woo xam ne turu ab tarixa la, tuddee ko loolu, nga tuddee ko loolu ci doxalin wi, mooy faaw ñu ne la mbir kat soo ko bëggee faaw nga nuyoo nuyoo murit ak yu mel noonu. Kon loolu gis nañ ne tamit bari na ci réew mi torop, te loolu bokk na ci li gën a waral maanaam yàqu-yàqu jamono ak li gën a waral maanaam bekkoor. Ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne laana Allah arrasi wal murtasi, maanaam Yàlla rëbbu na aji ger ji ak ki ñuy ger. Te loolu fees na dell dell ci réew mi ñu nekk. Te képp ci yi rek gis nañ ne dana xatal jamono tey, dana ko naqari, ndax suñu Borom wax na ci Alxuraan: walaw anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samaa wal ardi walakin kaddabu fa axaznahum bima kaanu yaksibuun. Waa dëkk bi bu ñu gëmoon Yàlla, ñu gëm ko, waaye yemu ci, ñu ragal ko. Ragal Yàlla mënta weesu ñu moytandiku tere yi, li ñu Yàlla tere ci wàllu maanaam fàggu lu daganul, di sàkkoo am lu dagan donte néew na. Li ñu Yàlla tere ci wàllu jaxasoo, incha Allah, góor a jigéen, ci wàllu njaalo yi niñ ko waxee ak yu mel noonu. Kon suñu Borom danañu ubbil barke yi nekk asamaan yëpp, la fatahna alayhim barakaati mina samaa la wax. Waaye bañ weddi def ne wala walakin kazzabu, ñu bañ weddee rek suñu Borom jàpp ne leen ca la nga xam ne nekkoon nañ di ko fàgg. Kon ñu gis ne crise bi am ni ci wàllu maanaam koo dégg muy jàmmat, dañoo gis ne kon nit ñi am nañ ci part responsabilité, ndax comme ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, société bu nekk ñoo war a organiser seen dund, ñu fexe ba maanaam ñi am di dimbali ñi amul. Maanaam te yëpp gis nañ ne maanaam posé na ay problème, mooy dana ci ñëw lu baree bari loo xam ne mu waral na ko, mooy autorités yi, moo xam ci gestion yu mënti doon ci réew mi, ñu jël ko dénk la alal mbooloo boo xam ne mbooloo ñi la ko dénk ñoo ko moom, ñoo moom seen alal, nga ñëw xëccoo ko, wax ne leen man su ma ko yoree danaa leen satisfaire, danaa leen defal nangam ak nangam, ñu am yaakaar ci yow. Ba tax maanaam ñu fal la fa. Bañ la falee, la nga waxoon defoo ko, non seulement defoo ko, waaye maanaam jël nga lañ la dénkoon gaspiller ko, wala nga jël ko def ko sax moomeel. Su ko defee alal mbooloo nga lekk ko yow kese. Kon loolu bokk na ci li waral crise, te gis nañ ko bu baax a baax maanaam ci Sénégal, moo xam ñiñ fal ñu njiitu réew yi, wala moo xam ñi nga xam dañu leen fal ñu toogal askan wi ci ay penc. Yooyu yëpp gis nañu daal population bi ñoo ciy gën a dee, mais ñañ fal moom ku ci xës ba falu daal di ngay fàtte ña la fal, daal di ngay maanaam lekk alal mbooloom. Nga xam ne jamono ji gis nañ ko bu baax a baax ci réew bi ñu nekk, ñu koy tuddee traque des biens mal acquis, maanaam ñoo xam ne dañu leen a jiiñ ci yañ yoroon ci ay ndombal tànk, maanaam ci wàllu maanaam détournement Ci wàllu xaalis wala ya ca aju. Te loolu lépp gis nañ ne lu posé problème la ci jamono bii ñu nekk, te lu mën a waral crise la incha allah. Kon lii lépp bu ñu ko seetee, dañu gis ne kon ñàkk a topp li ñu Yàlla digal dana waral fitna. Fitna nag bari na, bokk na ci ñàkk joo xam ne kenn xamul fan lay jógee, maanaam wala bokk na ci feebar boo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu koy teg te duñ xam lan moo koy saafara, comme lu mel ne grippe, feebar bi fi amoon jamono yi rek ci ginnaaw ci réew mi dendal rek ci sous-région bi, nga xam ne kum dal boo sàgganul Yàlla mën na laa moom. Yooyu yëpp bokk na ci maanaam ñàkk topp gu ñàkk topp maanaam li ñu Yàlla sant, loolu mën na ko waral. Bokk na ci maanaam li posé crise bi muy wàllu ñàkk dimbalante, te suñu Borom waxoon na ci Alxuraan: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, te bu leen dimbalante ci bàkkaar ak maanaam ak noono. Kon gis nañ ñàkk dimbalante, ñàkk dépensé ci yoon Yàlla, maanaam ak ñàkk réalisation, mooy comme ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen alal, léegi ñu réaliser ci maanaam ay réalisation yoo xam ne danañ mën a employé ay nit ñu mën cee liggéey, société bi mën a développé. Mais duñ ko def ndax dem nañ ba ak jamono boo xam ne kenn wóolootul kenn. Jikko yi ñu lislaam jàngaloon bàyyi nañ ko. Koo wax mu ne ah, koo wóolu jarta wóolu nangam nangam. Bu demee ba réew mu réew àgg foofu, te suñu Borom waxoon nañu innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, jullit yëpp ay mbokk lañ. Kon war nañ rafetal mbokk gi, te loolu bokk na ci yërmande Yàlla ni muy wàccee, mooy aljamaatu rahma wal firqatu azab, comme ni ko yom sasan waxee. Buñ booloo boole suñu doole, suñu Borom subhaanahu wa taala day wàcc xéewal, tey yërmande moo ci nekk. Waaye dem nañ ba léegi kenn wóolootul kenn, kenn nangootut maanaam jël ci li la Yàlla sédd, maanaam xëy na sabab ci loo xam ne say mbokk jullit wala say mbokk taalib dinañ ci mën a maanaam jariñu, su ko defee mu gën a yaatal. Loolu tamit bokk na ci li waral crise bi, mooy ñàkk gi ñàkk a développé wala ñàkk gi ñàkk a débloqué maanaam intérêt yi mu nekk intérêt général. Léegi jamono bi dem nañ ba léegi nit ñi intérêt personnel ci la ñu dund. Ki am day fexe nu mu gën a amee, maanaam ci anam bu mu mënti doon, ka muy liggéeyal day fexe nu mu ko naxee place bi mu war a teg, donte maanaam 10 personnes ci misaal, dana fexe ba économie ko ba teg fa ñaari nit wala ñetti nit, exploité leen, lam leen war a fay du leen ko fay, seen àq du leen ko jox. Fexe ba maanaam format li mu war a jaar ci ay règles sax du ci nangoo jaar, ngir xëy na bu ci jaaree dana war a matal àq ñooñu, te léegi bëggut a matal seen àq. Moom chaque jour mu ngi fexe li mu am nu mu ko gën a téye, du ko nangoo génne, wala maanaam nu mu ko gën a maanaam dajalee. Su ko defee, comme ni ma ko waxee rek, crise bi day gën a am, ndax ñi am kon dañuy gën di am, ñi ñàkk di gën di ñàkk, parce que ki am moom ginnaaw nanguwut a génn li mu am, waaye ilaa toujours mu ngi fexe nu mu gën a yokkoo. Ki ñàkk moom maanaam moom bañ na ko ba léegi ñi am sax ñoo def benn collectif, ñoo def benn mouvement, ñi ñàkk tamit kasaalik def benn mouvement. Loolu moom du social. Social mooy nit ñi booloo, ñi am xam am fu ñu féete, ñi ñàkk ñàkk tamit am fu ñu féete ñi am, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala moo def nii àddina. Wax na ko ci Alquran: wala basata Allahu rizqa li ibaadi la baxaw fil ardi walakin yunazzil bi qadri ma yasha. Suñu Borom bu ko neexoon ñëpp mu jox leen maanaam ci wërsëg wi gën a yaatu, ñëpp mu jox leen ko ci nit ñi. Kon ni mu doxalee nii kon bokk na ci xëy na dafa bëgg ñii di mottali ñee, ñee di mottali ñee. Kon loolu bokk na ci. Bokk na ci maanaam li waral merum suñu Borom, puukare bi am ci diggante nit ñi ci wàllu maanaam màdd, comme ni ma ko waxee, ci wàllu alal, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran: i'lamu annama alxayaatu dunya laibu wa lahwu wa zinatu wa tafaaxuru baynakum wa takaasun fil amwal wal awlaad. Addina moom li fi nekk mooy fo ak puukare ak ëppalante alal, ëppalantey doom. Ñu gis ne nit ñi léegi ñu baree bari ci loolu la ñàkk. Li leen Yàlla sédd ci wàllu teraanga, nga xam ci ngëneelam leen ko Yàlla séddee. Nga xam ne wax na ko ci Alquran: wa fi amwaalihim haqqun ma'lum lis-saa'il wal mahrum. Am na seen alal àq juñ xam joo xam ne suñu Borom mu ngi bëgg ñu delloo ko ci ñi ko aajowoo, comme ni mu ko waxee woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Jëlal ci si liñ moom sadaqa boo xam ne da nga koy delloo ci ñi nga xam ne ñoo aajowoo. Waaye loolu defuñ ko. Léegi gis nañ ne nit ñi léegi fi ñu gën a mën a dépenser seen alal mooy ci ay caaxaan, ci ay puukare, comme ni ñu ko xamee. Nga gis ay nit di concours taxaw ci ay podium, suñ ko mënee tudd ci ay ñoo xam ne benn ay waykat la ñu doon, wala ñu doon ay fecckat, wala ñu doon ay mbër, wala yu mel noonu. Nga gis ay nit taxaw ci devant télévision, tout le monde ñëpp di leen seetaan, ñuy concours kan moo gën a mën a baatare xaalis, kan moo gën a mën a maanaam maye xaalis. Sëñ bi, te jamono boo xam ne wala ci réew moo xam ne dañ ne réewum jullit la, réew moo xam ne dañ ne li fi jaar ci ay nit yu baax, li fi jaar ci ay awliya, Réew moo xam ne dañ ne 95% ci ay musulman ñoo fi nekk, réew moo xam ne boo dee xool population bi, majorité bariwul lool, nga xam ne bu ñu ko organisé woon, war wax dëgg Yàlla warees na fee mën a dund dund gu équilibre, mais duñ ko def. Ay nit daal ñoo jël seen yoon woo xam ne amul kenn ku leen ci waar wala kenn ku leen ci delloosi. Alal ji ñu leen neex lañ koy utee. Non seulement bu ñu ko amee ba pare nañ koy dépensé du doon yoon, dañuy fekk koo xam ne am na ba pare ñu koy yokk jal, moo xam footballeur la wala moo xam waykat la, di concours comme ni ma ko waxee ci ñi sànq, gën a ku dàq baatare xaalis ci télévision yi ñu koy seetaan, ci gaspillage bu mel noonu. Te suñu Borom waxoon na Yonent bi sallam ne ko: wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuq, waaye wala tabsutha kullal bast. Bul def sa loxo mu mel ne koo xam ne dafa dagg ci sa doq gi, waaye nag bul tàllal bépp tàllal. Beneen barab nee na ko: wala tubazzir tabziran innal mubazzirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaan rabbi kafura. Pasar pasare gi ñu nekkee ak yàq gi ñu nekkee, nga xam suñu Borom waxoon na ne wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kon gis nañ ko baax a baax ci jamono bii ñu nekk, te loolu lépp bokk na ci li waral merum Yàlla ba mu mën a téye ay xéewalam. Te loolu lépp ñu ci jublu maanaam ñistal ci nit ñi, bëgg nit ñi maanaam di leen tagg. Nga xam ne léegi ki nga xam ne dangaa ñëw ci moom diis ko sa soxla ci wàllu loo xam ne dafa nëbbu, mën naa bañ wala mu lay la, waaye boo ko fekkee ci public, soo ko waxee xëy na mën na caa def loo xam ne maanaam loolu lépp mu ngi ci jublu maanaam njistal wala mel noonu. Te loolu gis nañ ne amul benn njariñ. Te lii lépp maanaam liñ ko teg mooy ñàkk a topp li ñu war. Te Yàlla wax na ne: walaw annahum aqaamu tawrat wal injil wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Waa Tawraat, bu ñu appliqué woon Tawraat ci nam ware, ci topp Yàlla ak topp maanaam li ñu sant, waa Injil appliqué ko, waa Quran appliqué ko, kon suñu Borom nee na dañuy lekk ci suñu kaw, maanaam di lekk tamit ci suñu suuf, xéewal yëpp yëpp maanaam dana maase baawaan. Ñu gis ne bokk na ci li gën a posé problème bi mooy li ñaan crise de valeur, muy ñàkk gi nga xam ne maanaam ñàkk nañ ko jikko yi nga xam ne moom la lislaam sant ci jikko yu rafet, muy ñàkk éducation bi am ci maanaam waxambaane bi am ci ndaw ñi ci anam yu mën ci doon. Nga xam boo ko dee jàngat da nga naan jamono bi moom, est-ce que réew mi nekk réew la moo xam ne ay nit a ngi fi di jubbanti ay nit wala ay nit a ngi fi di wax dara? Te loolu lépp mu ngi dépendre ci maanaam responsabilité yi, moo xam état bi nga xam ne mooy première responsabilité, moom lañ dénk suñu réew, moom lañ dénk suñu société. Mu war a maanaam def li ñaan war a def li ñaan formation civique, éducation, mooy mu yar société bi ci règle yi nga xam ne ñëpp danañ maase, ku ne respecté sa àqi morom, ku ne respecté droit yi nga xam ne moom nga am ak droit yi nga am ak devoir yi nga xam ne moom nga amee réew mi. Léegi nit ki duñ ko xamal moom mooy kan, duñ ko xamal boppam, duñ ko xamal moom lan la war a contribuer wala yan participation la war def ci réew mi. Léegi nu ko neex lay yaroo, du xam li ko war. Alors dañ koy sax ñàkkloo, maanaam dañ koy yaafusloo. Léegi moom li muy gëm mooy lépp dañ ko war a defal. Bu dee jàngkat bi, li muy gëm mooy faaw bu jàngee pare état rek moo ko war a employé. Bu ko état employé, il est que sax mu jaar ko ci yeneen solution ba am la mu bëgg, waaye du ko def. La muy def mooy maanaam li ñu naan violence, maanaam benn muy yàq loo xam ne nit ñee ko moom, société bee ko moom, ci ay mag jëmm yoo xam ne maanaam bu ñu leen yaroon ci yar bi nga xam ne xamal leen lan mooy jom, xamal leen lan mooy ngor, xamal leen lan mooy solidarité, kon déjà duñ yàq loo xam ne société bee ko moom wala loo xam ne société bi moo ci perte. Waaye gis nañu léegi képp ku mer la nga ko sippi état bi génn maanaam manifester, yàq loo xam ne ay biens publics la. Te loolu lépp gis nañ ne état bi am na ci part responsabilité ak kilifa yi nga xam ne tamit maanaam ñu fa la njaboot gi sosoo. Kon loolu gis nañ ko baax a baax. Te léegi loolu maanaam suñu Yonent bi sallam waxoon ñu ko ci xadis bu wér, muy kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga boo xam ne ëllëg lañ ko doon lam doon sàmm maanaam danañ ko laaj. Kon léegi ñu gis ne maanaam ci wàllu éducation bi war a am ci ndaw ñi maanaam amatul. Léegi ndaw ñi koo ci mënti gis maanaam la ko war xamu ko. Léegi ci ay góor jigéen yoo xam ne ay mineur lañ ñii, maanaam ñoo ngay jëfandikoo loo xam ne daf leen lor ci di yàq seen carrière de vie. Te loolu lépp maanaam mu ngi suñ jamono. Ñu dem ba àgg ci réew moo xam ne sàngara dañ koy naan comme ndox.
Nga xam ne léegi facilité nañ ko, façon facilitation boo xam ne nit ki mën na ko am ci anam yu gën a yomb. Dem nañ ba ko def ci ay sachet di ko jaayee 100 francs ci réew moo xam ne dañ ne réewum jullit la, di def li ñaan clandestin. Nga xam ne xëy na bu njëkk sax ki daan am droit jaay yooyu sax da daan dem ci ay autorités ñu autorisé ko ak ya ca aju yu mel noonu. Léegi ñu dem ba àgg ci réew moo xam ne léegi dañ koy jaay ci mbedd yi, ci biti yi, comme neex nga mën koo jënd, mën koo naan. Ñu dem ba àgg ci réew moo xam ne maanaam ñi jàng, ñi jàngale amu ci kenn koo xam ne xëy na sa devoir dëgg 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 nga ko def, ndax bu dee maître bi jàngale àgg na ci léegi boo amee ay revendication da koy revendiquer ci anam bu mu ko neexee, maanaam mu jaral ko sax mu bañ a def liggéeyam chaque jour, chaque jour grève. Te léegi réew mi di ko fay ca lañ koy fay, maanaam mu war ko delloowaat ci li nga xam ne maanaam moo tax ñu koy fayee. Te loolu lépp lislaam ji jàngale ko, mais loolu lépp gis nañ ne maanaam tubaab bi jox nañ seeni culture ba sax ñun ñoo leen raw, ndax tubaab bi moom fexe nañ ba organiser wu, fexe ba lu mu mënti doon ñu xam nañ koy saafara. Mais bu dee ñun nag moom nañ koy saafara mooy ci wàllu doole ak ci wàllu ma toog jékki-jékki rek croiser les bras wala yu mel noonu. Ah, kenn du sacrifier boppam daal ngir njariñal moroomam. Te lool lu am solo la ci dundu jullit, ndax saxaaba yi bi nga xamee ne Yonent bi salaam gàddaay na Makka jëm Madina, mook leen ci saxaaba yi, ñu bàyyi fa seen alal, bàyyi fa seen teraanga. Ba ñëwee Madina fekkuñ fa lu dul ay seen mbokki jullit muy al ansar. Ba ñu fekkee tamit ñoom am na ci ñoo xam àgg nañ ci sax bàyyi seen soxna ngir benn saxaaba ci ñoom jël ko, muy muhajirin yi. Xam nga ne solidarité foofu la mën a yam, sacrifice bopp ngir sa intérêt morom foofu la mën a yam. Te bala ñuy mën a nekk ay jullit dëgg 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 dëgg, kenn ku nekk li nga bëgg sa bopp nga bëggal ko sa morom, comme ni ko yonent waxee si benn hadiis: laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du gëm lu dul li mu bëggal boppam moom la bëggal moroomam. Kon léegi jàngalkat bu xamee ne moom kat bëgg na ay njabootam jàng, kenn bëggul sa njaboot maanaam xëy màgg nekk ndilaar, kon dana bàyyi xel ci loolu ba lu mu mën ci doon xëy na dana ci sédd Yàlla wala dana ko mën a toléré, dana ko mën a muñ. État bi tamit devoir am mu xam ko, kenn ku nekk daal xam say devoir. Kon loolu tamit gis nañ ne maanaam posé un problème. Ñu àgg ci jamono boo xam ne ci wàllu yàqu-yàqu jamono yi, surtout comme ci wàllu média bi, média bi am na yu bari yum yàq tamit ci jamono ji. Mu mel ne Sénégal bi ñu nekk gis nañ fi daal ay façon, bokk na ci comme ay émission yooyu gis yoo xam ne lañ cay jàngale nekkul suñu culture, nekkul loo xam ne tamit luy defar ay ndaw lu ñu créé émission yoo xam ne spécial, utal nañu ko ay tur, donte sax ñun duñ tudd tur yi, waaye ñu ngi ci jël ay ndaw ñoo xam ne maanaam ci jàng lañu war a toll wala yu mel noonu, di leen jàngal nu ñuy fecc wala di leen jàngal nu ñu wayee. Nga xam ne loolu bokk na ci li yàq société, mooy société bi kon ñu ngi jàngal li ñuy fecc ak way. Te société defe naa li ko war a defar wala li koy développé mooy ndaw ñi jàng. Jàng nag li ci ëpp solo mooy nga jàng sa diine, ginnaaw bi nga jàng jumtuwaay yi nga xam ne moo lay tax a mën a dund ci àddina. Léegi ndaw fekk da nga ko jël nag léegi di ko former ci fecc wala way, te gis nañ ni léegi kiy fecc wala kiy way da ngay gis day daal di commencé di am xaalis. Xam jamono bi léegi foofu lañ toll, nga xam ne léegi ki nekk ci ay caaxaan day daal di mën a am xaalis lool, ki nekk ci njàng wala ki nekk ci liggéey dëgg day daal di am problème. Su ko defee léegi loolu day influencer nit ñi, ñu gis ne ginnaaw léegi ma su ma nekkee ci lii damay am problème, te léegi léeg-léeg boo ci nekkee da ngay daal di am ay privilèges yu am solo, kon léegi naa bàyyi lii te dem ca lee. Nga xam loolu kon gis nañ ne lu garaaw la loo xam ne dana yàq suñu société, te xamuñ maanaam fan lañ jëm ak moom, xamuñ maanaam kañ lay teer. Te loolu lépp maanaam ñu ko gis suñu jamono ji. Ñu gis ay émissions yuñ créé yoo xam ne dañ ciy bind sax moins de 14 ans ci ay télévision, rawatina samedi soir, nga xam ne télévision yu bari yoo xam ne dañuy concours façon émission bu gën a ñaaw sa moroom, affiché ci ay moins de 14 ans, teg ko ay 21 heures nag wala ay 20 heures. Su ko defee ay xale yu ndaw di ko seetaan, maanaam ci ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi fecc di génne seen awra, ku dàq génne sa awra sa morom nga ne kii la, ñu teg ko ci maanaam ci Sénégal, nga xam ne dañ ko seetaan ci saal yi, di ko seetaan ci bureau yi, di ko seetaan ci kër yi, véranda yi, foo dem ñu ngi koy seetaan. Ñu gis na loolu lan lay jariñ nit ki, lan la koy jariñ, ndax defe naa nit moom lépp solo mooy nga jox ko lu ko jariñ ci àddinaam wala lu koy jariñ ëllëgam. Émission yi nga xam ne sax ñu ngi ko créé di ci yeete, di indi ay phénomène comme yi xew yi bees, benn ñu xëy xëy indi benn actualité, mooy lu xew lu bees, waxtaan ci, maanaam gëstu ci. Su ko defee léegi wax conséquences yi, lim mën a yàqal nit ki ci dundam ak lim ko mën a jariñ. Yooyu émission yu am am solo la.
Émission boo xam ne dañ la koy tegal di wër maanaam fecckat yi, di wër sabarkat yi, ma ku dàq génn awra sa moroom ñu tegal la ko, te ñi koy organiser ak ñi koy def nitu diine la ñu wuyoo. Kon bokk na ci yàq gi ñu yàq société bi, loolu lépp maanaam gis nañ ko ci maanaam réew mi ñu nekk. Mu mel na dafay tasaaroo te kenn mënta xam maanaam nañ ko saafara. Bokk na ci maanaam yàqu-yàqu yi ak jikko yi ba waral xëy na comme ni ko ñëpp di waxee métti waaye jamono, te li ma xalaat mooy suñu Borom subhanahu wa taala xëy na moo ci participer, ndax waxoon na ko lu baree bari ci Alxuraan, benn aaya bu mu naan: zaharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas liyuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Yàqute dafa feeñ ci kaw suuf, ci géej gi, moo xam jéeri ji, ci li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy faggu ci ay ñaawteef. Mu ne su boobaa dañ leen mosol lenn ci ay musiba ak lenn ci ay mbugal ngir xaj na ñu dellu si, ngir xaj na ñu dellu si. Kon ñu gis ne suñu Borom subhanahu wa taala dafa bëri yërmande, bëri yërmande gu toll ne xëy na nit ñi léeg-léeg ñu nekk ci ay façon doxalin yoo xam ne, wala nit ñi léeg-léeg ñu nekk ci ay façon maanaam jëfin yu ñaaw yoo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala ngir bëgg ñu dellu si mu teg leen loo xam ne xëy na bu dee Yàlla yërëm na leen wala bu dee Yàlla nar leen dimbal danañ dellu si waat. Ndax yoon Yàlla moom wax na Alxuraan ne xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom du leen alak, daf leen di bàyyi ñuy tuub di jéggalu, xëy na ba ëllëg yama xam ñi mu ci war a jéggal mu jéggal leen, ñi nga xam ne tamit kii nañ ñu daal di kii. Xeetu njëkk yees bu ñu mësaan def ay ñaawteef, suñu Borom daf leen daan mugal, maanaam teg leen ay fitna ak coono, mais xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla da ko tere la loolu. Wa ma kaana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana Allahu mu'azzibahum yastaghfirun, comme ni mu ko waxee maanaam ci aaya bi. Ñu gis ne léegi ndaw ñi ko gis léegi jëm nañ ci wàllu musaara, muy wàllu bëree. Nga gis maanaam bokk na ci phénomène bi, léegi ñëpp ngi bëri, ndax ginnaaw léegi comme ni ma ko waxee, liggéey moom mayeetul xaalis, da ngay liggéey bay bëgg dee te doo am dara. Nga gis koo xam ne maanaam day xëy xëy rek maanaam ñu tëggal ko benn combat, maanaam mu gañe ci loo xam ne ci xaalis, wala ay nit di ko may kër, ñi di ko may oto, ñi di ko may ay maanaam yooyu yoo xam ne ki nekk ci maanaam la ko war du am loolu. Kon loolu kon maanaam gis nañ ne lu yéeme la loo xam ne tax na kenn nangootu cee liggéey. Bu njëkk sax xëy na ñi daan bëri dañ ko naa boole liggéey, am seen métier, xëy na def ko wàllu cosaan, buñ toogee ba nawet wàcc wala yu mel noonu, wala léeg-léeg ñu am combat dem bëri ji. Léegi nag def nañ ko liggéey spécial, nga xam ne da nga gis koo xam ne dala koy wax sax jaxran, danaan man damay nelaw ba 10 heures ma yeewu dem entraîner ji, su ma jógee ñëw maanaam tëddaat ba 2 heures wala 4 heures ma dem entraîner ji waat. Nga xam ne léegi kooku loolu rek mi toog di xaar combat, toog di xaar combat, nga xam ñaata ndaw ñoo nekk ci loolu. Loolu tamit semence la yokk boo xam ne dana waral crise ak tooñ giñ ciy tooñ Yàlla, muy ñàkk gi ñàkk def waajibaat yi ñu war ci anam yi nga xam ne buñ ci nekkee, jaxasoo diggante góor a jigéen, comme niñ ko waxee ci wàllu njaalo, xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi jaay seen bopp, nga xam ne léegi dem nañ ba jigéen ni mu amee valeur, nga xam ne suñu Borom day lislaam da ko teral jigéen. Bu njëkk dañ ko fekkoon ci anam yoo xam ne anam yu doy waar, ku masaana am doom mu jigéen da nga koy gas suul, wala kenn daaw ko respecté, waaw, kenn daaw ko respecté. Léegi ñu dem ba léegi ñàkk gi ñàkk seen valeur tax na léegi góor ñi dañ leen foye, kenn takkatul soxna ngir xëy na boo bëggee soxna mën la cee tekk yoo xam ne wala ci ay xëy na daal ay conditions yoo xam ne góor ñi daanaka ke jublootuñ lool. Te gis nañu ginnaaw léegi soxna moom mën nga ci am, mën nga am nu mu la neexee te xëy na doo ko takk ci wàllu njaalo. Ah, léegi bu njëkk sax jigéen danaa toog góor di ko fekk ji, léegi dem nañ ba léegi jigéen ñi ñoo fekk ji góor ñi. Loolu gis nañ ne problème la posé boo xam ne maanaam lu yéeme la. Kon mbokk yi, mel na ne kon li ñu amoon ci waxtu ci émission Al Académie mi ngi ñu may signalé ne mu ngi bëgg a jeex. Mu mel ne kon émission bi jeexagul, mu ngi suñ kanam. Kon danañ ko maanaam àggale incha Allah beneen yoon ci wàllu comme niñ ko junjee ci yàqu-yàqu gi nga xam ne bari na ci suñ jamono jii ñu nekk ci ndaw ñi, moo xam di gën a góor, moo xam di gën a jigéen, ba kenn xamatul daal maanaam fuñ ci fan lay yami. Te lépp comme ni ko Yàlla waxoon ci Alquran, saytaan moom dëggal na njortam incha Allah. Kon comme ni ma ko waxee, bu soobee Yàlla fii jëm jamono danañ àggale deuxième partie incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.